Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo nga leen di nuyu te di leen ziar baax, di leen balaq tey balaq ñëpp. Gannaaw ba ñu jiitale ci nuyoo ak ziar bi nag kilifa yoon wi ba agsi ci jotaay bii, ki kilifa gi di Sëriñ Ibrahima Jëmb, noo ngi ziar ñëpp te di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan, may leen wér, ba kenn ku ne fa mu nekk di fa liggéey Sëriñ Tuubaa, di wommat njaboot bi Sëriñ Tuubaa boolee ngir àggale liggéey Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ci Yàlla defal ndam ci barke Seexul Xadiim. Noo ngi sant bu baax it ci jotaay bii nga xam ni ay Baye Assane Katte Darou Ndiaye ñoo ko woote ci njiital Sëriñ Moustapha Dieng. Li ko sabab it danañ ci dikkaat bu soobee Yàlla, waaye am kàddu yu ñu bëgg a jiital rek mooy di jéggalu mbooloo mi ci guddaay bi, te loolu lenn sababu ko lu doon taaxewu mbooloo mi, te ñu yëg ni nit ñi waxtu wi dafa soppeeku, te waxtu wi ñu daa jug ngir mën di teel di ñëw yombatul léegi ndax soppeeku waxtu wi. Te jamono ji am na waxtu woo xam tàng na tàngaay woo xam si nii at loo yéene loo bëgg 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 da nga bàyyi xel nit ñi nag ci yenn waxtu yi. Ba loolu moo sabab jotaay yi mel ni ñu koy puus muy gën di dugg ci guddi gi ndax mu gën di féex ci toogaay bi. Loolu it danañu fàttali lu am solo loo xam ni danañ ko mën a jëriñoo ci jotaay bii, ba lu toogaay bi yàgg-yàgg ñun ñëpp ñu am ci mbégte, ndax yaakaar naa bu yëggu dara ci bu ñuy fàttaliku kenn ci jàmbaay Sëriñ Tuubaa yi di Cheikh Abdou Lahad Mbacké mas naa wax ni nelaw guddi day bu satalee gannaaw sëriñ bi la, waaye bi fi sëriñ bi di nekk kenn mu satal nelaw guddi, ndax waxtu wu nekk mi ngaan jug leen def lii, du leen def laa. Kon mel na ni kon bu ñu Yàlla defalee noflaay bu toll ni mën nañoo xëy ba ngoon jot ba tëdd jot ñu nelaw nelaw yu neex, ñenn ñi sax boole ko nelaw yu bëccëg yu neex a neex a neex, tey yaakaar ëllëg xewali sëriñ bi. Kon loolu lépp day mel ni fàggute sëriñ bi la. Kon jotaay yi mel nii kon lu mu yàgg-yàgg bu ñu xoolee jotaay yu mag ñooñee te lañ bëggoon rek ñun lañ bëgg, kon lu mu yàgg-yàgg des na ko mën a muñ. Jotaay tey bi nag amoon nañu yéenay leeral ci lu bari ci jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Assane, ci li nga xam ni moo ko sos ak ni mu doon doxee ba agsi fii mu agsi, waaye waxtu yi nag da koo mayewut, te am na kàddu yu am solo yu ñuy séenu yu war a ñëw ci jotaay bi incha allah bu suñ kàddu daanoo, muy kàddu sëriñ Cheikh Xatar miñ dara jaalee bis bi ak kàddu sëriñ Ibrahima Jëmb bi nga xam ni mooy kàddu sëriñ Darou Assane Ndiaye, nga xam ni fu njaboot sëriñ Darou Assane teewee kàddoom dana fa teew. Kon looloo tax ba duñ mën a guddal, waaye nag du tee nag daa yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci kàtte bu kàtte Bëgg Bamba, ndax moom benn kàtte la ci kàtte yi jamaatu Ahibahil Cheikh Assane. Te jamaatu Ahibahil Cheikh ni ñu ko waxee woon léegi mu sosu ci ndigalal Sëriñ Mbacké Awa borom kër gi ñu jàkkaar lool ci jotaay bi mel nii nga xam ni jotaay bi ku fi teew te fekke woon jotaay bu njëkk ba day mel ni benn bi rek, ndax nii rek la demee woon. Ñu sosoon ko ngir dajale at fas ci yéene liggéey Sëriñ Darou Assane Ndiaye, te lu ko jiitu woon mel na ni dayo Sëriñ Darou Assane moom xaj na bu amee it bëreegul woon ba doole ji demeewul woon noonu, donte ni ñenn ñu ne fan nekk Sëriñ Darou Assane lañ fa nekkal ak di fa liggéeyal. Waaye ci fàttaliku nag luñ mën a wax kuréel gu nosu Ni ab daayira bindoo mi ngi am ci 1997, le 17 mai su ma juumut, ci 1997, ci ginnaaw tëkkusaan gi lañ koy yëkkati fii ci jotaay bu mel nii ci kanamu Sëriñ Mbakke Awa ak jëwriñam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndoon liggéey bi. Loolu nag mooy dox di law di law ba jur Tuubaa gii ñu séddale ko ci ay daayira, ndax Tuubaa gépp benn daayira la woon. Waaye ni liggéey bi di màggee di yaatu nag moo dem ba jur ñu séddale ko ay carte, kenn ku nekk fa nga dëkkee ñu daggal leen ko ay carte. Carte yooyu nag benn tey ci ñoom muy carte bu Daaru Njaay ñoo amal jotaay bii. Tey amal ko ci ndigalu comité directeur bi nga xam ne moo ŋànk liggéey bi ci Touba, waaye ci ndigal ak kilifteefu nag sëñ Moustapha Dieng bi ko jiite ak ñi mu séqal carte bu Daaru Njaay bi, ngir def ci ab ensemble général waxtaane ci fàttaliku fi ñu jëm ngir liggéey bi dafa war di dox di jëm kanam bu baax. Te loolu kat bokk na ci li koy mën a jëmal te yaakaar gi wér mooy waxtu wu nekk comme nii rek, saa bu nu wootee ku ne jàpp ni boo ñëwut kenn du ñëw, boo joxewut kenn du joxe. Bu nu doxee noonu liñ ci bëgg lépp des na ko am incha allah. Kon ensemble bi loolu moo doon jubluwaay bi. Ñu ne kon nag nañ ko day jaale ñenn kon ci suñu kilifa yi. Moo tax kon ñu ne kon ñu tànn sëñ Seex Xataw mi, te moom it des na mën na see ñëwaat sax bu su kanamee mu gën a yaatu. Jëmm la joo xam ne li ko sabab lu bari la, waaye loolu jubluwaay bi mooy comme nii mu demee rek te ñëpp gis ko. Waaye ñu ne nañ ko dara jaale quartier bu Kër Wele, quartier Bëgg Bamba, ngir ànd bu rafet bi at wane lépp benn la. Moo tax sëñ Fallu Njaay noonu la sant baax di yóbbante ay cant sëñ Mamoor ak mbooleem quartier Bëgg Bamba ba yëpp, tàmbale ko kilifa yi quartier ba nga xam ni bu nekkat Bëgg Bamba xel dem ca ñoom ci muy mag yi njaboot suñu dosa ña fa nekk ak mbooleem seenu njaboot bàyyiwuñ kenn, tàmbale sëñ moo màggee sëñ Mbay Ndumbe ak lépp luñ njaboote sa quartier Bëgg Bamba ci njaboot suñu dosa Njaay. Waaye ba wàcc na ci yéen ndaw ñi nga xam ne rek yéen a yow doxin wa di ko doxal ba mu àgg foo xam ni xel dal na ci bu baax a baax baax. Kon noo ngeen sant bu baax a baax ci ndigalu ak kilifteefu sëñ Moustapha Dieng ak bureau bu Darou Ndiaye bépp ci wuy si nu rafet bi nga xam ne wuy si ngeen ko. Di sant bu baax sëñ Cheikh Xataw. Buñ ko tuddee nag jotaay bi tey bi moo ko waral, waaye niñ koy tuddee ci ak cant mel na ni liggéey bi ni ñu koy waxee woon léegi bi nga koy tàmbali fii te sëñ Mbakke Awa joxoon ñu ndigal tànnoon ay jëmm sa njëlbéen ga boole ñu ak ñoom. Sëñ Xataw mi kenn la si jëmm yooyee, sëñ Ibrahima jëmm kenn la si woon ak ñi mel ni ñoom, fàttewuñu sëñ Cheikh Ndioro ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye tey ndeem jotaay bi dañ ko jaglee sëñ Cheikh Xataw, kon dañu leeral ànd gi ñu àndoon ak moom ci liggéey bi ak taxawaayam ci liñ ci mën a leeral. Bu ëllëgee fu ñu ci demee ci kenn ku ne nañ àndee ak moom dañ ci mën a leeral luñ mën a leeral. Kon nañ xam ni sëñ Cheikh bi ñuy tàmbal liggéey bii lay àndoon ak ñun liggéey bi, donte ne jamono yooyu li ëpp ci ab yëngoom it Ndakaaru la ëppee woon, waaye amul benn yoon boo xam ni soxla nañ ko ci liggéey bi ci anam bi nga koy soxlaa te ñëwut ànd ko ak ñun, ba Yàlla dogal mu ñibbi ci ànd ci liggéey boobee. Ba liggéey bi li nga xam ne moo tënk ci ay këyit ñoo ko stratégie réglementaire biñ ci waxtaanee ak sëñ Ibrahima jëmm ñoom ñii ba si waxtaan ci ñoom ba tudd joxañ yi nga xam ne mooy tënk mbooloo mi, moom moo lalu woon di ci liggéey ba liggéey boobu sotti woon bañ joxoon ko dayo bi, ba xañ na liñ ci doon yeesalaat lépp it moom lañ ko àndalaat ba fi mu toll nii liggéey bi mel na ni xañ na àgg ci mbooloo mi ne mu war a àggee moo des, waaye liggéey bi moom mel na ni àgg na ba noppi. Kon noonu ko ci sant bu baax. Ak yeneen taxawaay yu mel ni ki moom bu dee ci wàllu éducation culture li ñuy soxlawoo ci wàllu waxtaan yi, moo xam ci màgg Sëñ Darou Ndiaye yi xañ na ñu bari xamuñ ci loolu, waaye thème buñ ciy def ci màggal gi ak kay def thème ba waxtu wuñ ci tollee dees na ci diisoo at moom. Bu fekkee sax ka war def waxtaan wa daa nekk koo xam ne moo ci war a dox jëm, mooy dox sa kookee jëm ca, wala mu boole ko ak dëre bi, dëre bi dox jëm ca loolee. Te loolu ñu bare bare tàmbal Sëñ Xaadim Lo moom Sëñ Moussa Lo Abdourahmane nga xam ni biñ ko fi njëkk di indi loolee lépp ab taxawaayam la woon moom mi. Sëñ Sam Boussa nga xam ne moom it amoon nañ yéene ba mu jàppoon boo fee ñëw, Yàlla dogal ci diggante bi Bis biñ toll ci war fee ñëw, Yàlla dogal mu ab xew-xew xew ci moom, muy soxnaam su wàccoon liggéey, ba tax loolee ma mujj sont. Sëñ Fallou Bousso Tamba it ak ñi mel ni ñoom dañuy tudd rek ngir wane ni kon yàgg nañu ànd liggéey bi, waaye amaana ñëpp xamee wuñ ko woon nii. Kon jotaay yu mel nii dana baax nag kon ñu mën cee leeral. Waaye ànd nañ ko ci yeneen ay liggéey, moo xam ci wàllu Xelkom ji la, te mu am ci liggéey bu rëy rëy bu mu ci def, te mu bokkoon ci commission gasoil bi. Yàlla dogal sax yaakaar naa man mii maa toppoon ci moom ci commission gasoil bi. Yaa suñu bay jëm moo doon jëwuñ ji, waaye dañu ko séddoo ay commission, ñi yor wàllu ndox mi, ñi yor wàllu oto yi, ñi yor wàllu gasoil bi. Waaye wàllu gasoil ak oto yi lépp ñoo ko àndoon. Ba li ñu ci doon tënk ci ay këyit lépp, man mii am na ci yoo xam ne yor naa ko, am na ci yoo xam ne moom mii yor na ko. Ba fi mu toll nii boo doon fàttaliku Xelkom yi ñu daa mujjee dem, tey jii bu la génneeloon résultat yi mu ci yor, mën na laa wax ni Xelkom 2007 ak 2006, jamono suñu seetlu di ne ba 2005 yooyee ni waa Darou Ndiaye doon àndee lu oto yi ñu doon luyee. Ba sax oto yi waxuma la xam, waaye dañ naan ne benn numéro nangam ak nangam, turu chauffeur ba diw la tuddoon, yebaloon ko sëñ Moustapha Jobbe, waaye yebaloon ko sëñ Abdou, ci sëñ Abdou Khadir, wala ci sëñ Ibrahima Mbaye, wala ci sëñ Cheikh Mariamou. Loolu fi mu toll boo dee si archive yi sëñ Cheikh Xatar mën naa kaa génne benn par benn, mën na laa génne bis bu set ñaata lañ daa jëfandikoo si gasoil ci bis bu set, te muy liggéey yu am solo yoo xam ne ñun ñi ko daa ànd moom xam nañ ni ab coono bu bare bare la si daa daj. Ak nag ñi ngi ko bokkaloon ci yenn kilifa yi, waaye xëy na li ñu waxoon léegi ndeem waxtaan wi tey moo la ko jagleel te bëgg am lu leeral moo tax ñu indi ko fi. Kon loolu moo tax ñu jukk ci lenn ci yu mel noonu. Waaye bokk na ci li gënoon a yéeme mooy liggéey yooyu bu ñu ko daa ànd, xam ngeen ni buñ daa xëy ñoom kilifa yii fa ñu tuddee commission gasoil bi, mën naa ne moo doon dëgg-dëgg seenu dal, ndax dal yee ñuy fanaane moom mën naa fanaane moom moo fa daa yóbbu. Waaye buñ xëyee suba teel 7 heures daanañ fekk commission gasoil bi, te buñ fiy jógee tëdd daa jot, ñu ànd ñun liggéey bi. Maa ngi fàttali ko bis boo xam sëñ Iba Jëmb mii, bu ma ko waxee lii da xelam dana ci dem. Sëñ Fallu Njaay moom sëñ Cheikh Faty Sylla, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Sëñ Abdou Njaay borom der bi, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Lii wax sëñ Abdou Jëmb da ko fàttali ko. Ñoom ñaar taxaw nañ di xëccoo ay saaku ba sëñ Iba Jëmb aalu fa di yuuxu ne lii de li ma jàngoon ci xare Badar ci saxaaba yi nañ daa doxee. Ba foofee bis boobee ñëpp dañoo mujj jaxasoo, ñëpp dañoo jaxasoo. Boobu sëñ Fallu Njaay ak sëñ Abdou kenn ko di xëccoo ab saaku ngir bëgg ko yóbbu, ndax oto yi da nga séddale oto bu ne ñu teg ci genn kilifa, kenn ku nekk nag nga bëggoon a yóbbu. Loolu sëñ bi xëy na sëñ Iba mën naa am ci xelam delluwaat ci lam jàngoon ci saxaaba yi nan daa def ci joxe seen bopp, kenn ku ne fas yéene bu dee taxawee nga dee ngir sama mucc. Loolee xelam dem ci ba mujj mu tàqale ko sagom ba ñëpp ñu fa teewoon ñëpp dañoo mujj jaxasoo. Kon Alaaji Mbay Roqaya moo juumut daa ko moo dellu siwaat nit ña. Kon lii ñu wax lu ñu leer la te nii la demee woon te ñoom ñii la ko daa àndal. Kon moo tax jotaay yu mel nii ñu bëgg di ko def ngir fàttali ko ñun ndaw ñi, ngir ñu xamaat liggéey bi, xam la ñuy xaar. Bu loolu jàllee ñu xam ne kër gii di kër sëñ Darou Assane Ndiaye, jamaatu Ahibahil Cheikh Assane liggéey na ci liggéey boo xam ne si nii jàpp naa ni fi ñu toll nii ñun ñëpp wax nañoo xam liggéey boobu mu doon. Ndax lu jiitu 1997 yi ñu wax léegi, turu sëñ Darou Assane Ndiaye boo ko doon tudd ñun néew ñoo ko daa tudd. Maa ngi fàttaliku biñ njëkkee jug di gëstu sëñ Darou Assane Ndiaye, daanaka ay mag la ñu doon limal ne dem leen ci ñoom, ñoom ñëpp tey Yàlla dogal wàcc nañ. Waaye ñun ñu njëkk a tudd ba ñu demee dañ ne tudd sëñ Darou, dañu xamuñu sëñ Darou, sëñ Fallou Ndiaye lañ xam, sëñ Bay Fallou. Lii lañ ñu wax. Ñu doog di def ay gëstu ba àgg ci yeneen ay kilifa ba dajee ba tey sëñ Darou Assane Ndiaye àgg tey fii mu agsi. Yaakaar naa adresse sëñ Darou Assane Ndiaye ku koy gis ci ab tableau ñu bind ko, muy ab bikit baa muy ab école baa muy leneen leneen, ci ginnaaw bi jamaat Ahibahil Cheikh Assane sosoo la. Ndax suñuy gëstu benn adresse lañ mës a xam, baa man de moom laa xam lu jiitu ab koo xam ne bind na tuuti sëñ Darou Assane Ndiaye, muy en école français bu sëñ Cheikh Ndior, sëñ Cheikh Ndiarème, sa Ndiarème la nekk, jàkkaarloo gouverneur bu Diourbel, gouvernance bu Diourbel. Moom laa mës a, moom laa mën a fàttaliku ni lu jiitu jamaat Ahibahil di sos mooy koo xam ni boo fa rombee gis ñu bind tuuti sëñ Darou Assane Ndiaye ci ab école baa leneen lu mel ni moom. Tey de yaakaar naa tili boo jaar kànka yéeyéet boom sareet yi sax dañuy bind sareetu waa ko sëñ Darou Assane Ndiaye, soppi sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon loolu lenn la ci liggéey sëñ Darou Assane Ndiaye, da xam ni kon mel na ni kon sëñ Darou Assane, jamaatu Ahibahil Assane liggéeyaat na ci liggéey boo xam ci ni tey nii mu mel mel. Yaakaar naa benn gii ñu def it.
Yaakaar naa jamono asan màggal Sëñ Assane Ndiaye gi ni mu mel, yaakaar naa ba tey àdduna bépp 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 di ko waxtaane, te umpale wuñ ñi mbooleem njaboot Sëñ Assane ñëpp a bëgg lu mel nii. Waaye mel na Yàlla defal tawfiix ci Sëñ Assane Ndiaye rek la amagum. Bëkki démb am naa ku ma doon waxtaanal, suñu mbokk la, ñu bokk moom Daaru Xudoos gii, mu wax ne ñoom de seen kër waxtaan nañ benn réunion bureau ne dañoo war a ndax def na ci Sëñ Assane Ndiaye li ñuy def, ndax benn bis benn weer lu ma ñetti màggal ci genn kër yoo xam genn njaboot ñu ko jubu. Waaye ba nga ko waxee kenn dafa wax ne déet, defee ndànk, yooyu moom buñ ci duggagum, ndax kat buñ ci duggoon it li ñuy am nii la ñuy am moo koy yées, ndax su boobaa la muy ju mooy wane ne lii mën ko nekk, te waa kilifa mën naa am mu dugal si kàddoom. Kon loolu day wane ne gis na sa yaay bennoo bi ak ànd gi, te loolu lépp mi ñuy am sosoo ci jamono Ahmed Sakho, ndax màgg Sëñ Assane Ndiaye gi mi ñu sosu ci le 28 avril 1998 lañ ko njëkk a màggal Sëñ Assane Ndiaye. Mu dox ba 2003 ñu màggal màggal gu ñëpp di coow, ñëpp di ko coow. Ñu tàmbali nag xalaatu màggal yi booloo ci nii mu mel ni ñu liggéey ci mu jàppandi lool ci kilifa yi ko doon dox. Ba 2004 ñu njëkk koo màggal, te biñ koy màggal yi sax am nañ jàppoon lii moom ndax na mën naa nekk, waaye am naa yaakaar tey jii ñëpp xam nañu ne lu mën a nekk la, te boo nekkee li ko war mooy mbooloo ñu ànd ak benn bi. Kon looloo tax quartier bu Darou Ndiaye bëgg a yeesalaat doxin wi, bëgg a yëngalaat taal bi, ndax ab taal ku ne yàgg naa xam ni maanaam yàgg nay boy, waaye bëgg mu gën a jàpp, mu gën a yàngi, nga fëggante giit ya upp ko ngir mu gën a tàkk. Kon day mel jotaay tey bii li ñu bëgg mooy bu ñu jugee si jotaay tey bii, ku daa wuy si dajee nga xam ko di wuy si, ku daa wuy si nga xam ne wuy si da laa war. Koo xam ne Yàlla dogal na mën a wuy si, te bu nekk quartier bu Darou Ndiaye nga xam ne ci nga bokk, nga xam ne kon am na lu la war si sas wii sëñ Modou Ba tudd léegi, ndax quartier day dañ ko sédd si ay quartier, mbooleem li aju si kër Sëñ Abdou Sakh Ndiaye ba àgg kër Baay Modou Batooli, tàmbale tëli Darou Musti bi ba tëli Gédé, loolu nañ séddalee quartier bu Darou Ndiaye. Kon ku dëkk foofu ci biir yaa ñu war a wuy si fii ci woote bi, boo mën ko ñëwee saw sas lépp fii nga ko war a joxe. Kon bëgguñoo guddal te waxoon nañ ko te gudd na, waaye daa am lu ñu mënu woon a ñàkk a leeral, moo taxee kàddu gi gudd. Waaye kon nañ xam ni sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, noo ngi sant bu baax sëñ Cheikh Xatar, ndax biñ ko joxee jotaay bi jàppoon nañu ne moom ci boppam yitteem ak taxawaayam, waaye nag fi mu ko indi nag sëñ bi bett nañu nag, ndax ñii fi teew bu mu fi teewee ngir Yàlla sa jëmm tax ñu teew fi, ndax yaa ngeen woo, yaa ngeen ko yëgal, yaa ko soññee. Ba tey mel nañu boole buntu ko sëñ Assane Ndiaye kenn desut. Lii sax am na jotaay yu ëpp jotaay yu mel nii, te jotaay yu mel nii ci kilifteef yi fi teew dawut am. Kon loolu li ko war mooy sa taxawaay, sa wu nit ñi xam naa cofeel gi ñu am ci yow ak bëgg gi ñu am ci yow feeñ na ci jotaay bi, waaye nag ba ci mbokk taalibe yi, ndax lu mel ni fu ma saa am it ñi mel ni man daay tàmbale ronxeeku di ñibbi, te gis nañ kenn jugu fa mu toogoon sa ngoon ba léegi. Kon nag sëriñ si Yàlla nañ fi Yàlla yàggal te yàggal ñu fi ñu nit, Yàlla may na at wér te may ñu ko, Yàlla yokku leen te yokkuñu ci barke Darou Assane Ndiaye. Wasalaam.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.